Dama ne problème bi, xam ngeen lan la? Xeex la boo xam ne bii xeexu ay nit la yu nekk ci gannaaw di pousse presse bi. Nañu waxante dëgg. Ñooñee nag am na loo xam ne dañ ko daan am démb ak barki démb, mënatuñ ko amati. Xulil xaq walaw kaana ala nafsika, xulil xaq walaw kaana murran. Lu mu dëgg, lu mu nekk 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 dëgg, nañ ko waxante. Man ci taskati xabaar yi laa bokk, ci corporation bi laa bokk, waaye xam nga lii mbir tey mbir mooy xeex bi du xeexu taskatu xabaar yi de, xeexu patron de presse yi la. Ñoom ñoo dem ba mu yàgg ñu ne gouvernement bi daf leen a bëgg a xoj. Fan la leen gouvernement bi di xoje? Ban intérêt la gouvernement bi di am pour xoj ay presse am ak yu demee noonu? Li ci gën a deeti nag, boo waxee ñu ne way Ousmane Sonko, te moom nag moom moo ci gën a weexu. Donc moom Ousmane Sonko dafa bëgg a def ni xii dafay fayontoo. Ousmane Sonko fayontoowul, dafay appliquer la loi avec le gouvernement de Diomaye. Cette loi nag am na ñu fi nekkoon ñoo xam ne dañ ko doon salfaañe de tout bord. Loolu mooy problème bi. Comme neex na nga grève, ah, comme neex nga grève, bañ a grève. Mais li Walfadjri def na, ñoom dañu grève, te Walfadjri ñan ñoo leen gën a nekk victime ci régime yi nga xam ne jaar nañ fi yëpp. Mais dañoo xam ne xeex bi du seen xeex, xeex bi xeexu ñeneen la, du suñu xeex ñun taskatu xabaar yi nga xamee ne ñooy bind ko wax ak joxe ay information. Ña nekk ca kaw nekk ay patron de presse, am na ci koo xam ne kii ban ko fi waxee barki Demba Ndiaye dafa ne mënumaa fay. Mais su fekkente ne tey jii yéen da ñoom dañoo wax ne bind nañ Diomaye waaye mënuñoo yegg ci Diomaye parce que répondre leen son emploi du temps, bu fekkee dafa chargé, mais nañu dañuy def délégation dem ci inspecteurs yi, wax leen na leen lii ak milieu lañ man, wala ñu dem ci ministère bi nga xam ne moom lañu dénk wàllu communication, ne ko kat gisaguñu Diomaye waaye tel ak tel ak tel, waxal ñu kon président ne ko ñun lii ak lii mën nañ ko faye jamono ñooy. Mais di def grève, def sa édito, daal dina léegi mort programmé. Fan lañ fi pro kan moo ko programmé? Xanaa kon kay ñi nekkul ci yoon ñoom ñoo programmé leur propre mort. Dama ne Ousmane Sonko defu leen dara, gouvernement Diomaye defu leen dara. Te grève bii ngeen di grève itam, c'est pas la première fois ñu def ko. Mosuñu dafay def grève de journée morte boo xam ne bi presse bi du génn ba affaire ba réussir à 100%. Suba Walfadjri dana liggéey ci talaata ji. Am na ñoo xam ne tamit ay journaux yoo xam ne tamit danañ génn. Waa Témoin ñoom ci seen bopp rek, sànq rek ñu ngi may xamal na may ñoom danañ def communiqué bu mag, wax na bokkuñu ci grève. Mamadou Momar Ndiaye, maa ngi koy nuyu di ko sant bu baax a baax, moo jiite le quotidien Témoin. Nee na bokkul ci grève bi tey, bokkul ci grève bi ëllëg, te mercredi dana def édito xam leen ne grève bi du seen grève, ñoom grève ñeneen lañ. Am na ñu nekk ci gannaaw. Mamadou Momar Ndiaye moom ma ko wax, te kooku borom jom la, borom fit la, nekkoon fi ci régime bi, xam leen bu baax a baax ne moom bokkul ci grève bi. Walfadjri bokkuñ ci, bien que man xëy na organe bi ma bokk ñoom danañ solidariser wu, am nañ ci droit, mais sama opinion personnelle mooy grève bi amul benn sens, amul benn sens. Su fekkente ne contre li nga xamee ne moom la ñoom Ousmane Sonko wax, loolu ay wax la yu kenn comprendrewul, parce que fii presse bi lu nekk daj nañ ko fi, daj nañ ko fi ci jamonoy Ablaye Wade. Ñun ci suñu bopp Sud FM ak Sud groupe Sud Communication ñu nekk ci victime. Jamonoy Macky Sall ñu nekk victime. Ablaye Wade dem na ba nga xam ne dafa ne dafa tere bépp publicité boo xam ne bii dafa war a génn ci fu mu mën a doon jëm ci groupe Sud Communication boobu. Ana gaa yi? Beneen bi ci tegu, le président Macky Sall avant mu fi jóge, lan la deful presse bi? Laa la wax ni ñoom Pape Alé Niang, d'accord, ñu daal di génn, daal di benn monstre nangam ak nangam, xeex ko. Serigne Saliou Gueye ñu delluwaat ko, mais c'est-à-dire que torturer leen d'une façon énorme, tëj Walfadjri, nangu licence am, defati ko fi, defati ko fi, ba noppi taskatu xabaar yi ku génn ñu dóoral lacrymogène. Dama ne xeex bi ñeneen la, xeex bi patron presse yi ñoom ñoo daje am seen ay problème yoo xam ne fay ñu seen ay impôt. Su fekkente ne loolu la, dañoo war a fay impôt comme ni ko Sénégalais yëpp di ko fayee. Su fekkente ne du problème impôt, nañ dem waxtaan ak gaañi. Waaye nag du raison nga naan Diomaye bind naa ko, tontu wuñu, nangam ak nangam, mort programmé. Quel mort programmé? Ñoom ci seen bopp ñoo dugg ci loo xam ne li ñoo ëpp seen ay entreprise. Entreprise yooyu nag bu sooxee, du taskatu xabaar yi, ñoom patron de presse yi la. Te yéen ñu koy wax ñëpp, yéen journalistes yi, aide à la presse bi ngeen daan dégg, fan la daan jaar ci yéen? Ñenn ñi dañ leen di compal, ñenn ñi dañ koy dégg, ñenn ñi sax dañ ko far gis. Dama ne affaire bi bu dee politique ci dugg, nañ waxante politique. Ousmane Sonko defu leen dara, gouvernement bu Diomaye defu leen dara. La nga xam ne moom lañ doon dénoncé 2018 avant ñu jël pouvoir bi, foofa la ñu toogoon ne leen ñun li ngeen di def d'accord ñu tey, d'accord ñu ci ëllëg. Ëllëg ban ko tàmbalee dingat, ñoom Ousmane Sonko bàyyiwul ba ñëw ci pouvoir bi doog a dingat lu mel noonu. Kon dama ne nañu delloo si xel yi. Comme neex nag ma, je le répète, comme neex nag nga grève, mais grève bi du am benn sens parce que du yëngal gouvernement bi fenn. Te sax am na ci loo xam lii, am na ci presse yoo xam ne sax waay waay ndokk ba xam buñ génnul lan lay jariñ gouvernement bi ak lan la leen mën a wàññi lan.